Leen ak jàmm seen Buzz M TV, mbokk internet yu nuy suivre xibaaru actualité. Oustaz Maodo Faye nekk journaliste fële sa Sud FM, di def tamit ay waxtaan yu ama am solo fële sa 2STV, def révélation, maanaam def maanaam benn jàngat rek si mbirum dossier Adji Sarr ak président Ousmane Sonko. Moom Oustaz Maodo Faye muy wax que ne nag bile dossier moom, bu mu nekkoon juge bi nga xam ne dama koy atte, ñëwee damay jël mbir yëpp daal di koy lem teg fële, ne leen acca def leen ñibbi, fii dara amu fi. Maanaam dossier bi dafa vide. Nekk nag mbir mu doy waar, dossier boo xam ne 14 personnes ñàkk nañ ci seen bakkan, coow yi fi am yëpp, ñu bëgg a jël boobee dossier rek daal di koy lem taxañ teg fële. Ah, dina nekk lu doy waar de. Ne daal jàngat la ba si Oustaz Maodo Faye def, di wax que ne daal dossier bi moom dara dara nekku si, maanaam moom sax daf ko mujj a soof commentaire yi nit ñi gisee, nit ñi si débat sax moom koy jaaxal. Waaw, mu nekk nag mbir mu doy waar. Gis-gis boobu tamit ñu bëri am nañ ko, jàpp nañ ne bile dossier moom, dossier bi dara dara nekku si.